Jot naa ci image yi, gis naa ko, dama ko yónnee service su ñenn ci ñu yor jumaa, ñu visionné ko, ñu ne ma du dëgg ba noppi, nga xam ne kon du dëgg. Léegi kon manipulation la. Léegi nag nga soog a nag qualifier les faits, muy li ñu njëkk wax mooy barabu Serigne Touba duñu ko ubbil sax góor gudul nituk diine ku ñu xam, nit ku mag gu ñu xam loo def ci lislaam. Waxuma la nag jigéen, waxuma laa nag jigéen joo xam ne yoroo tur jullit, xaw ma ndax jullit la, xaw ma du jullit. Kon loolu tooñ mënu ko passé. Trafic d'influence la, abus la, manipulation la. Parce que ban intérêt nga am ñëw ba ci jumaay Sëñ Tuubaa naan dañu ko ubbil te ubbiluñ la ko? Parce que amoo benn valeur religieuse, amoo benn valeur morale bu tax nga naan dañ ma ubbil jumaay Sëñ Tuubaa. Lan nga ci jublu? Nga tooñ toute une communauté, tooñ lu toll ni mouridisme, tooñ l'islam, parce que jumaa bërëbu Yàlla la. Dale ko wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal xulub. Nga ñëw agressé loolu lépp, tu t'en fous de tout cela. Te dañ doon ay sax ko koy taxaw di jël ay image ak di filmer ci biir jumaa ji, nga ñëw def ko ba noppi dañ ma ubbil barabu Sëñ Tuubaa, ànd ak sa complice bu lay fenal naan dañ la woo, nga jóge fi nga nekk ñëw ci biir barab bi. Lan lay woowe? Yow yaay kan? Ngay jigéen, nga xëtt mboolem charte l'islam ci loolu ak mboolem charte worma yi nga xam ne si wormaal nañ ko Serigne Touba, wormaal ko jumaay Serigne Touba ji. Parce que non seulement Serigne Touba kese kese, mais jumaa la, bërëbu jaamukaay Yàlla bu toll ne jumaay Touba. Yaakaar naa ne loolu jëf ju ñaaw la. Importance bi du nit ki, est-ce que diw la, soxlawuma ko. Li ma bëgg a wax rek mooy jëf ji du dëgg, parce que balaa ëllëg dëkkandoo yi wala ñi ñu bokkalul diine wala ñi ñu bokkal pas-pas te xam ne loolu jaaduwut, loolu def ñoom jiixi jaaxa. Seytaane loolu lay dox, ci jiixi jaaxa lay dox, seytaane ci lëndëmal xel lay dox, seytaane ci manipulation lay dox. Kon kii seytaane pire la, seytaan rajim la. Loolu mu wax du dëgg, day fen. Ba ca toppaat it mooy usurpation la, ba ca toppaat it mooy trafic d'influence la, ba ca toppaat it mooy tooñ la. Te yaakaar naa ne yooyu yëpp kilifteef gi yor jumaa ji dina ci def ndigal la ca war. Elle est obligée que mu ñëwaat ci wet li mu doon wax, xam ne li mu wax du dëgg. Loolu mooy li ma ci njëkk a wax. Bàyyi nag ñor liggéey boobu, ñu ngi ciy revenir. Defe naa dinañ leen dégg ñoom tam, te dinañ def liggéey bi la ci war, ndax Sëñ Tuubaa ni mu toll ak ni jumaay Tuubaa toll, du rek bërëb boo xam ne jigéen jum jóge fële rek di seytaane rek ñëw taxaw ne man dañ maa def lii, dañ maa def lii, te du dëgg, ngir indi ay jiixi jaaxa ci xolu ñi gëm ak ñi ñu bokkal diine ak ñi nga xam ne si ay mbokki taalibe lañ te nekkuñu fi te xamuñu ne loolu du dëgg.